Ibra ni ko jàng téere bi ñuy wax Masaalikal Jinaan. Sëñ Fallu ne ko waaw. Mu ne ko téere boobee jikko ya ca nekk ak jama xamoon ca sëñ Bamba démb.
فوق كل سليم يا من يرى خير الإله ربا وخير أفضل الورى محبا، نزع من صدرك ربي نورا، كن بالمنير طالبا منيرا بالنور قلبك.
Sëriñ bi ante nag boo ko jàngee ca fa ma ko gis, ay tubaab bind ko, dañoo wax ne Cheikh Ibra ci ñi nga xam ne ñoo gën a docile ci seen diggante ak ci seen diggante ak sëriñ bi ca la bokk. Wante nag bu mu tax nga wóolu waxtu boo xamante ni sëriñ Tuubaa joxe na ndigal, nee na Cheikh Ibra pare na ci wan kooko gannaaw, duutul déglu kooka la muy wax ak moom, la sëriñ bi wax lay déglu. Li nga ma laaj nag ci diggante sëñ Fàllu ak maam Cheikh, am na ci loo xam ne mën naa la ko nettali, loo xam ne maa ko fekk moom. Dama ma sa xëyee fii dem nuy ji sëñ Fàllu. Ba ma demee néegu ñaxam ba ñu tuddee kersa, fa laa ko fekk. Sëñ Modou Bousso Dieng doomam mi ngi toog. Sëriñ bi nii ma tooge ci fauteuil bi, ne la tooge ci lal bi. Sëñ Modou toog ci suuf, féete ko nii ndijoor, man ma féete nee. Sëñ Ousmane Bousso ma nga fa, Baye Mbaye Ndaw ma nga fa woon. Am na keneen ku mu ñetteel di, waaye fàtte naa ku tege ci ñaar ñooñu, waaye fàtte naa ko ku mooti. Ba ma ñëwee ba nuyoo, dama fekk sëriñ bi yor aw këyit. Këyit wa muy jàng tur yi ci nekk. Sëñ Modou Bousso Dieng di déglu, léeg-léeg mu tudd aw tur, sëñ Modou ne kooko dem man xaw ma ko. Sëñ Fall ne ko kii mën nga koo bañ a xam, bi mu daataan juddu kii faatu na. Léeg-léeg mu tudd it nit, sëñ Modou ne ko kooku de moom xam naa ko. Mu ne kii bi mu demee yàggul. Mu di ko def ba kayit wa yegg. Sëñ Fall ne sëñ Modou ci yooyee jamono nag, ñi ne ci kayit wii ñoom la ma Yàlla booleel ci ña jébbalu ca ñoom. Sëñ Fall wax ni sëñ Modou ba ma fa jógee nag, ñi ma ko bindee, dama daal di ànd ak ñooñee ak la ñu liggéeyoon indi, dem fekk sëriñ ba fa mu ne, ñëw jox ko ko, ni ko ñiire yi ñoom la ma Yàlla booleel ci sa barke, lii ñoo ko liggéey ak sama jëmm, jox nañ la ko nag ngir Yàlla kub taalibi. Lii toog naa sëñ Fallou wax ko digganteem ak ku baax ki kilifaam. Ba loolee noppee nag, dañu nodd ci jumaay ji, ñu déglu nodd gi ba nodd gi yegg. Mu ne ma gees ne ma: "Baay Faal ba na nga jullee?" Ma ni ko déedéet. Mu ne ma doo julli? Ma ni ko déedéet. Mu ree dar gi miñ gi nii, ne ma di nga woore? Ma ne ko du ma woor. Mu ne ma di nga tuxa? Ma ne ko duma tux. Mu ne ma nii nag da nga naana? Ma ne ko duma naan, du naan sàngara. Ni sëñ Moodu tooge woon nee ma tooge nee nag, sëñ bi diggante boobu ne cel. Sëñ Moodu ñor dina ma dii ma ne ma danga doxaana? Ma ne ko négal ba sëñ bi yegg ci loolu. Nii ma la wax nii, damay lii ma lay wax ni moo koy tarifaatee laa yemal, na mu demee woon rek laa la koy wax. Sëñ bi ne ma: "Baay Faal bi, jógal dem maasaleel ma fee may jullee te génn ca bitti ba mu julli ba noppi nga door a ñëw." Ma ni ñokket dem maasale ko ba mu ne neer, ma génn weeru ci perum néeg bi. Ba julli jot, ñu julli ba sëlmal. Ba ma dégg ñu waxtaan, ma xam ne ñee Lañ doon def mat na, ma dellu si toogaat fa ma toogoon. Ma toogee, sëñ Fall ne mbirum Baay Fall de neexut a xam de. Daal di wax ne ngóor si kat lii mu def, Cheikh Ibra Fall mas naa am boo xëyee ni sëriñ bi day julli ca njaarim, nit ñi nekk ci ginnaawam, ndekete Cheikh Ibra Fall a nga fa. Ba sëriñ bi jàngee Faatiha, jàng aw saar ba rokkoo téye ci wóomum, Cheikh Ibra Fall dawee ca gannaaw nit ñi, ñëw ni ñolot kot sëñ bi, dal def nii téye ko. Mais ba mu ni si kët ni sami Allahu liman hamida, Cheikh Ibra ni cëpp, ne daal di ne waaw ko akasa ab sëriñ dalay attan ci biir, attan la ci biti, dal di daw. Sëñ Fallu wax loolu. Di wax ne am na benn bis si sëriñ bi yónnee wooma, ma dem wuy ji ko. Moo demee ba fekk ko ci néeg ba moo ko fekk, mook Cheikh Ibra Fall dong nga fa nekk. Mais nag mu ñëw ne sëriñ bi ne ñokkit ne ma Fallilu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma añal foofu yaa ngi Ibra Fall te boo noppee fekk ma ci néeg be. Nee na ba sëñ bi demee, sëñ Fall nee na ma jël raxasu, ma raxasu, jiñ ko sëñ Cheikh Ibra, ne ko ay ca raxasu lu nu añ. Cheikh Ibra ne ko du ma bokk ak yow de, ngay añ ba noppi jox ma ma door a añ. Sëñ Fall ne ko ah, xanaa déggoo li sëñ bi wax? Mais Cheikh Ibra ne ma dégg naa ko di, dafa ne nan añ waaye néewul nan bokk, man duma bokk ak yow. Nee na ma ni sëñ Fallou, ma sëñ Fallou ne ma ni Cheikh Ibra, yow sax te tey jii la ma Yàlla jox ma wéet ak yow, soxla war naa la lu jiitu tey. Mu ne ko aha, mu ne ko ah, mu ne ko ah, loo ma soxlaa? Mu ne ko dafa am lu ma la bëgg a laaj. Mu ne ko loolu lu mu? Mu ne ko dama laa bëgg a laaj, yow mi xam sëriñ bi démb xam ko tey, ndax melokaan wa nga xamoon ci moom démb ak wi nga xam ci moom benn la wala de? Mais Cheikh Ibra ne ma loolu laaj ko nit, manub dof laa. Sëñ Fall ni ko waaw, waaye de man nga defal ma tontal nit te bañ maa defal tontal dof. Mais Cheikh Ibra ne ko bu ma la ko waxee boo liggéey boo ko nettalee dañ lay wax ne la kooku dof la. Moo tax mais sëñ Fall ne ko waaw, dégg naa li nga wax, waaye man laa wax dimbali ma defal ma tontal nit te bañ maa defal tontal dof. Nee na Cheikh Ibra ni ko jàng téere bi ñuy wax Masaalikal Jinaan. Sëñ Fallu ne ko waaw. Mu ne ko téere boobee jikko ya ca nekk ak jama xamoon ca sëñ Bamba démb wuute wuñu. Amaa nag muuraay gii muy def tey xawma ko moom ci moom démb. Kon nga xam ni ku gëm ak ku gëmut sëñ bi ku démb la woon, daa ñëw fii di keneen rek. Sëñ Fallou nee na ba mu añee ba noppi ne ñokket dem fekk sëriñ bi ci néeg ba mu ko noon fekk ma ca boo noppee. Mais ne ko ma yegg si toog rek mu ne ma Fallu añ ngeen? Mu Fallou ne ko ah, man de Mbàkke añ naa ba noppi. Mu ne ko Ibra Fall nag? Mu ne ko moom de mu ngay door di añ. Nee naa ko nan añ, mu ne du bokk ak man. Ma ne ko xanaa déggoo li sëñ bi wax? Mu ne ma dégg naa ko de, sëñ bi dafa ne nan añ waaye waxul ne nan bokk, man du ma bokk ak yow, ngay añ ba noppi jox ma door a añ. Mais sëñ bi dal di def nii loxol mbubbam dal ji mu gën a loolu ñu Ibra Fallum démb mooy moom tey mii ba léegi. Démb ma mooy moom tey mii ba léegi. Kon loolu lii de maa ko dégg ci làmmiñu sëñ Fallu, te billaahi wallaahi ak màggug alxuraan ak Cheikh Ibra ak màggug Sëriñ Tuubaa, yokkuma ci dara wàññiwuma ci dara. Looloo tax nag man samay wax du bari, parce que du ma la wax mukk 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 loo xam ne waxuma la firnde yi. Ñii tey Yàlla bëggoon naa tey ñuy dund, koo ci dem laaj ko ku mun la li mu wax dëgg la, noonu la ko sëñ bi wax. Waaye boobu sëñ Modou Bousso Dieng a toog, ma toog, sëñ Ousmane Bousso, Baye Mbaye, Baye Mbaye Ndaw, ka ca des fàtte naa turu, damaa xamul ku mu doon ti daal, waaye fàtte naa turu. Lii daal toog naa sëñ Fallou wax ko ci Cheikh Ibra Fall.
Leen nuyu yéen waa Lamp Fall, leen xamal ne Bis bu mel nii nga xam ne amul benn xew-xew bu xew lu dul nu toog ci fii ci sunu buntu kër rek ak taalibe yi nuy béggee Cheikh Ahmadou Bamba rek, ngeen ñëw bëgg noo jël, bëgg enregistré sunuy waxtaan, yéen a ko jëkk am. Mbooleem kàddu goo xam ne mas naa jóge ci sama làmmiñ di génn di dem, bisub xew-xew lay doon, lu xew ci Tuuba, ci màggal yi rek, màggal gu mag gi wala màggalu Kazu Rajab rek wala yu mel noonu, ma sànni ci ay kàddu yu tuuti rek. Waaye ñëw ak sa rajo ak sa appareil, dañoo bëgg nga sànni ay kàddu rek, ma dal di jël sànni. Kooku moom yéen a ko jëkk am, musut am. Te daanaka jaaji mi doon waxtaan léegi xam na ci dara, ñi ma dendal ñëpp xam nañ ci dara. Daanaka ci ñu ñëw di ko soxla, daanaka ci lañ dëkk. Fan yu néew yu mu am, dana am ñu mel ni yéen yor li ngeen yor, ñëw fi soxla loolu, te duma ko def. Baat ba tax ma ko def itam mooy bi may wax rek, kooku moom sama wax la boo xam ne bii duma ci jóg mukk fii ak sama bakkan a ngi fi. Muy dama nekk ci dëkkub kilifteef, nga xam ne dañ ma fee yilif, te yoon wi di yoonu kilifteef. Damay wax saa bu nekk ne Touba ki fi war a wax mooy Sëñ Sidi Moxtaar rek, wala kum wax loo, ku mel ni Sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moo yor baatam, ak jëwriñam yi ci des rek, yi nga xam ne sëñ bi daf leen a jox ay kër yu mag ñu jiite ko, te ñooñu it seen wax mooy bis bi ñuy am ba kër ga am, bu ñëwee ñi leen yaakaar ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñëpp daje fa, màggal bis ba. Bu njëkkee ba yëf yi di jeex, gannaaw yow lañ yaakaar te yaa leen fa dajale, nga sànni leen ay kàddu yoo xam ne kàddu yi kër ga lay doon, lépp jëm ci Sëñ Tuubaa nag, waaye kër ga lay doon, nga digal leen ko, tere tere leen ca sa biir kër, ñu dem yóbbaale loolu. Loolu moom danay am. Waaye bu dee baatub dëkk bi nag, nga xam ne du baatub kër, baatub dëkk bépp, kooku moom Sëñ Sidi Muxtaar rek moo ko moom, wala ku mu wax loo. Loolu moo waral sama wax du bari. Man nag maa ci gën a maa ci war a gën a néew ay wax man, ndax Sëñ Sidi Muxtaar bu yilifee dëkk bépp, kër gi ma bokk da ko yilifaale. Kër gi ma bokk nag bu ko yilifaale ba kam yilif yilifaale ma, kooku kay man lu dul déglu foto su waruma koy def rek. Waaye nag boo gisee lii tey ma nangu ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall rek, Waaw, Cheikh Ibra, ku ma ci woo ma bañ, ku ma ci woo te wuyuwuma la, kon nga xam ne defuma li ma war a def. Li ngeen jëkk am nag, li tax ngeen jëkk ko am mooy li ngeen ma woo, yéene ma ci jëkk a woo, moo tax. Waaye nun nag, Yàlla daf noo dimbale ba ki nga xam ne ci ngeen woo muy Maam Cheikh Saamon Bamba ak Laaji Fallu, dañuy cee far ubbil buntu, dañu cee ubbil buntu far. Bunt bi mooy Sëñ Abo Mbakke, Sëñ Abo mi nga xam ne Maam Cheikh ay maamam rek far muy bopp sunu kër. Kookay moom bunt la boo xam ne nun leeral na sunu mbir, leeral na sunu mbir. Maam Cheikh nag, man mënuma cee sori ci waxtaan, ndax Maam Cheikh dafa rëy, dafa rëy rëy goo xam ne neexut ku mel ni man di ci waxtaan. Waaye xam naa ne daal képp koo dégg ñuy wax ne murid saadix la, ñu tudde ko murid saadix, xam nga am na ci yoon wi ñoo xam ne da nga oh, yow de moom ni mu doy waar, moom de murid saadix la. Koo dégg ñuy wax ne murid saadix la, boo demee fekk wax googu ñuy wax ne murid saadix la di dëgg, da nga fekk muy dox doxinu Maam Cheikh Ibra Fall. Kooku moom mul sikk sàkk moom. Waaw, képp koo xam ne dañ ne murid saadix la, nga dem te fekkoo muy dox doxinu Maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal ne dañ ko ko waxal, waaye saadix ga du amut. Waaw, saadix ga amut. Saadix moom, murid saadix moom, bu ñu la ko waxalee te mu wér, kañ ko wax ci moom, boo demee boo àggee la ngay jëkk a gis ci moom mooy doxinu Maam Cheikh rek, melo wa, wax jaag, doxin waag, lépp Maam Cheikh lay doon. Boo ko fekkul rek, tur waa fa ne, waaye lañ wax amut. Kon daal noo ngi no foofu rek laa yem ci Maam Cheikh.
Man nag mbirum Baye Fall mënu sori, ndax dañu ma dugg ni si buur man. Neex gu Cheikh Ibra neex ba mënuma cee wax dara, ndax lu ma ci wax damay dugg ci gaam boo xam ne day sori ci man. Ndax dañu ñaar mutu seere, ab sopp mutu seere, waaye am noonu mutu seere. Te bëgg nañ ko bëgg koo xam ne ngir dañu nañ Sëñ Tuubaa. Dañuy wax ne toujours ne murid yi gëm nañ Sëñ Tuubaa, bëgg nañ ko, waaye Baye Fall yi wóolu sëñ bi nag. Waaw, wóolu moom sëñ Cheikh daa ko def moom. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ndax julli juróom yi màggee, weeru ko di màggee, asaka yi màggee, aj bàkk yi màggee, dañ ko jël benn fee teg ko jàpp kenn. Waaye loolu day mos na ko wax góor gu baaxoon, ku ñëw sëñ Aliou Seck Wanaar. Sëñ Aliou Seck daa ñëwoon jébbalu sëñ bi. Ma ko joxee loxo, sëñ bi ne ko noo tudd? Mu ne ko Aliou Seck. Sëñ bi ne ko Aliou Seck. Mu ne ko ah, loolu de xamuñ sàbb. Mu ne ko sa juróom-ñaari cër yi moo ñu xaaral mu suñu suñu borom. Mu ne ko ah, man kuy wax ki cër fa la jox saa bopp. Daal di jébbalu si moom. Daal di yónni ndaw ci Cheikh Ibra ne ko damaa bëgg nekk murid saadix. Mu ne ko mënu ko nekk. Mu ne ko lu tax mënu ko nekk? Mu ne ko demal wax ko ne ko lu tax mënu ko nekk. Mu ne ko day doomi soxna. Doomi soxna daa jàng alxuraan, jàng xadis. Yàlla ne ko def nangam ma lakk la, ko def nangam ma caw la, ko def nangam du wóoru bàyyi. Mu ko demal ne ko damaa bëgg nekk murid saadix, mu ne ko def nekk ko, mu ne ko nekk doomi soxna la. Doomi soxna day mel ne garab goo xam ne day mel lëm. Bu koy law bi yett day kocc kocc ndànk-ndànk. Mu ne ko dee ko damaa bëgg doon murid saadix. Mu ne ko li ma lay wax, saa baa soo waxee doo tiit yow. Nga man sama nekk fi maa yónni rek. Mu wala ne ko na bàyyi Yàlla muy bind. Mu ne ah, bàyyi Yàlla, Yàlla Seex bu fa jàpp Yàlla. Mu xool xool ne ah, mu ne ko na bàyyi yonent bi tax ñu bind ko. Ah, yow yaa ngi wax lu kenn wut dégg. Na bàyyi boppam, bàyyi bokkam. Waaye doomu Sëñ Tuubaa bi bis boobu ngërëmam donc man la boo ko man la Yàlla bi ko bindoon, man la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax mu bindoon ko, mu gënal koy bokkam. Loolu koy gis na ko. Sant bu ñëwee Sëñ Tuubaa wa nekk rek, bi nga ñëwee sëñ bi rek, bi loolu sëñ bi sëñ noppee ceew ci gën a say bokk. Ci sant woowe ci boppam, sant woowe ci boppam, ban sant yi nga bokkaloon wenn askan te ñooy ñëw Sëñ Tuubaa bi sant woowe ñëw Sëñ Tuubaa ba am ngërëmu Sëñ Tuubaa la jiitu sant yooyu. Li wax ni benn naar boo xamee dañoo mos a sàcc, ñu mos a jàpp, ñu jàpp ab naar, jàppal ci ab naar. Benn Baay Faal jógee boori kër Tiwaawan ñëw Cees, fekk ñuy waat, ñu xonq paak mu xonq cur. Mu ne naar bi mu sant, naar bi mu ne Faal laa sant. Mu ne Faal nga sant, yow di soccewu. Mu ne ko lu sa sàcc, lu sa sàcc ko, mu ne ko moo sama sëriñ ñoo bokk sant. Mu ne ko, mu jël paaka ba mar ko mu sedd guy. Mu dikk ñëw seew, seew du ko ah doom, bu léegi bu waatalati de. Ci kaw loo xam ne aw sant la jël barkeeloo ko ci loolu.
Aw sant rek.
Kon may wax rek sëñ bi yokk sama kóllëre yéen.
Amiin.
Te ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Ibrahima, xam ne ku jariñu sëñ moo tax. Loola ku ne war nga nangu. Ndax gor si as gor yow. Jur la, juroo ko, jëndoo ko. Ëppoo xam-xam, ëppoo xel, daq ko jaamu Yàlla, ëpp ko lenn. Mënoo laa tooy suuf, boo tooy ci kaw, boo tooy suuf, boo laajee mu jox la, di wéy soo san, bàyyi san ndeyam, san baayam, loolu Cheikh Ibrahima ko fi def. Bu dee moom ñëpp Sëñ Tuubaa dañu toog moom ci kaw, di toog di defante moom yoon. Bi ñu doon jóg sëñ bi, daan def moom mu toog Sëñ Tuubaa ci kaw mu bëgg nga daan. Ku jàppee loxo mu bëgg ne kenn du ko defee nii, ku bokk moom mën a kenn du bokk kii. Sëñ bi woo sëñ Daaru Asan ne ko, Daaru Asan, waxal sa bokk bi ne bàyyi yi def. Sëñ Daaru Asan ne ko waaw góor boo génnee, su génnee ko waaw góor defal, ko defee def ko dañ ko def. Ñu ne dañ ko bëgg waaye mënuñ ko. Su sëñ Tuubaa xanaa Daaru Asan waxoo ko la ma la waxoon, mu Mbàkke wax naa moom. Waaw, wax naa moom rek. Mooy loolu. Kon ñëpp ko amoon njukkal. Ñun nag dañ ci amaat benn cër. Ngir Sëñ Fallu moom dafa Baay Faal la. Dafa ñëw carrière bi fekk ñu gas carrière bi ndokk. Si Sëñ Modou Aminta rahmatullahi alayhi moo yoroon carnet bi. Mais mu ko mu xool carnet bi, mu jox ko mu xool, mu ko bindal Fall Baay Faal. Sëñ Modou Aminta cel ba mu ñetti yoon, mu ko fàtte naa ko, yéen du ngeen may dañuy jaay, am jaay laa naan poisson jox ko mu jënd. Kon xam ne yëfi Sëñ Tuubaa yi mayu da jaay. Ku ñaan ñàkk nag boo jëndee am.
Mooy Sëñ Fallu rek doy na ci firnde. Ndax Sëñ Fallu ni mu toll ak fi ko Yàlla teg ak li mu doon ci sëriñ bi, mu jaay lépp jënde ko li Cheikh Ibra njëkkee, muy ak taalibe. Tabax jumaa ju toll ni ji mu tabax, tudde ko it ku dul julli. Kon Cheikh Ibra moom martabaam kawe na ñëpp. Waaw, loolu daal laa ci xam. Ñun daal ñu ngi koy roy luñ man rek. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Man saa boo xëyee, am naa benn nataal boo xam ne Cheikh Ibra la. Sama kër saa boo xëyee, su ma jógee suba ba agsi, naa xëy tàllal ko sama ñaar loxo. Nuyu ko, asalaamaaleykum, maa Cheikh Ibra Lamp Fall. Maa ngi lay siyaare ci bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa, Yàlla ma ko wàll. Te wallaahi asim loolu saa boo soo tey jii mucc. Waaw, saa bu jógee suba ba maa def dan naa dikk tiim ko tàllal sama ñaar loxo ci moom ko asalaamaaleykum, maa Cheikh Ibra Lamp Fall. Maa ngi lay siyaare, bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa, Yàlla ma ko wàll. Te ku mu ko wàll rek nga am lu bëgg moom. Ndax Sëñ Tuubaa moom bëgg rek la ci am. Tuubaa li abdi muridin saadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Kon moom dem na ñett yëpp dugg na ci kaw. Ñu ne ku ne xam ne génn Sëñ Tuubaa, xidma dugg na. Mahabba ñëpp xam ne Sëñ ko xam ne bu ko liggéey mosaa jot, di sangu ci farata, kooku ci moom xam ne fu mu bëgg a weesu foofu. Hadiya nag weesu ñëpp gis nañu ko, ndax ku fi joxe hadiya, Seex Ibra wax ni ñu joxe hadiya, waaye kenn daw jox kenn dara. Bu njëkkoon ab sëriñ, àll ba ci biir lañ koy, àll ba ñu ko lay jox. Mu bind ay way ndare wala ay wattar, ay tirimut, di topp ay robo. Soxna su laaj, su am laago lañ koy jox, wala fasu, am fas naar boobu baax sax, awaye mu déex la war, bu am jabar. Loolu lépp sëñ bi jël na ko fi. Te loolu liggéey bi Seex liggéey sëñ bi ko génn. Ndax amul kenn sëñ du am njariñ. Kon sëñ bi moo toj wuy ba ñëpp a ci njariñ. Kon mu njaboot Seex Fall amee fi sëñ bi, ñu ñëw ci bis bi, ñu ngi ñaan subhaanahu wa taala ci barke Cheikh Ibra moom yi. Ndax tey moom taw suñu Cheikh Ibra rek, ndax fii tey ku bëgg tibb dara Cheikh Ibra ngay daal. Boo law Cheikh Ibra doo fi jëlee dara. Waaw, Ndax boo mënoo jéggi buntu bi dem ci feneen, déedéet. Da ngay jël ci Cheikh Ibra rek mu tibb jox la. Kon man ñëw naa fi tey Sëñ Fallu def tawassul ci barke Cheikh Ibra Fall moom yi. Bëgg ngeen wàllu ñu taalibe bi nangu. Ak wóolu ngeen wóolu Sëñ Tuubaa ngeen dimbali ci bañ mën ko wóolu ngeen noonu. Ndax mooy am njëriñ ci ak murit. Mbir boo gëm-gëm te wóolu ko am njëriñ ci yow. Aspirine bi nga sa bopp di metti nga naan aspirine, aspirine bi fa jëm, da ngaa gëm ne aspirine mën naa faj waaye mënut a faj. Kon nit ki lu mu gëmul rek du ci mën a jëriñ. Waaw. Te bëgg gi Seex Ibra bëgg Sëñ Tuubaa ñu nga xam ne ko, ndax am na mag ma nekk ne ma, nee na masaaj bi Sëñ Tuubaa téeméer mètre yi wax yaa ngi suuf laa laaj sat la jàppaat. Mu ne ah, man maa jàngut. Alxuraan lu ñu wax ñu ne laa yamassuhu illal mutahharuun. Kenn laa jàppoo mu ne Alxuraan lu mu doon, ñu ne Alxuraan wax Yàlla, mu ne ah, Sëñ Bamba jëf Yàlla. Kon wax Yàlla ginnaaw nga laa jàpp, kon boo laa askan boo laa jëf Yàlla.
Wax Yàlla.
Waaw, kooku fu nekkoon Sëñ Tuubaa.
Wallaahi kenn.
Yàlla na ko Yàlla fayal. Kenn nekk fa. Loolu laa bëggoon wax rek, leeral ko.
Jërëjëf.
Te am na ñoo xam ne lii Yàlla dafa seer neexu leen. Neexu leen de. Loolu ñu bari xam nañ ko. Waaye ku neexul nag génnal dem, assurance yi génn ko rek. Ndax Yàlla pom na ko jaww ji yëpp mos nañ ko. Waaw, ku ne kat bëgg nga am Baay Faal, ku ne bëgg nga am de, kenn koo gën a gën sa kër, mu ne ma diw sax mooy sama Baay Faal. Kon lu baax kenn lu bëgg sa kër, te ku gën a nangu sa kër, gën faa mokk, gën faa nangam nangam, mu ne mooy sama Baay Faal. Ah, loolu nag ko bañ. Ku mënta am rek ko bañ si bi.
Ku mënta am, waaw.
Waaw, wallaahi, waaw. Ku mënta am rek, koo gis mu bañ Baay Faal.
Carrière Sëñ Fallu. Waaw, fekke naa ci. Am na lu ma ci mën a wax, am na lu ma ci dul wax. Waaw, am na loolu kenn mënut a wax ba ma wax du ma ko wax. Bi ma mën a wax nag moo di booba Sëñ Ablaye Fall Ndar a fi ne. Ñëw na carrière, fekk nanu fado ji ñu mujj a génnee xeer yi, mu joxe ndigalal ñu roñ ko indi. Kàmb gu xóot la, ba ñuy génne béton ba, ndox nga ci. Fa béton ba jógee, ndox nga fa taa. Ba mu ñëwee, bot yi mu soloon ñëw na ba ci buntu kàmb gi ba wër ko. Ni xanaa fii ngeen jëlee xeer yi? Ñu ne ko ah Mbàkke, bii moo mujj. Dal koy xamal ni ko nag day def bu jeex, bu ñuy gas beneen, la ñuy gase ca bee mooy la ñuy sakke gu jëkk gi. Moo tax toujours buñ fi jógee benn pax bee fee nekk. Waaw, yi ci des yëpp, bi topp ci moom mooy sul bu jëkk bi, beneen dikk sul, ba bi ci mujj ket moom lañ dul sul. Sëñ Fallou nag ba mu tiimee kàmb googee wax na ci làmmiñam ni kàmb gii de ku ci dugg soo yaram araamal na safara. Laajal Baay Faal yi ko fekke woon ñëpp, ñi ngi dund ni nit ña fa ña duggoon ca biir. Sëñ Bada Mbàkke ngi nii, maa ak moom noo daan ŋàbb pel, noo daan dend. Waaw, ay xarit la noonu yoo xam ni booba nanguwunu kenn man ci pel yi. Nit ñi dañu fàtte ni ñoo doon gas fii, dañuy duggaat ci biir di xalangu, di xalangu ba fii mu ne xam naa ni bu ma fa demee mënatuma ni pax mi fii la toll, waaye xam naa fa mu toll. Bu ma fa demee rek ba toll fa dinaa xam ni fii la. Waaw, dig naa ko sax sëñ Habib mii doomam te nekk fa, bëgg naa fa dem ba won ko fa kàmb ga toll. Ànd naa ak samay doom bis di rooti ndok. Man demee oto ba ba toll fa nga xam ne fa la sama dal nekkoon, damaa taxawal oto ba, wàcce xale yi ni leen ñëw leen. Fu xóot rek fexe leen ba taxaw fa. Ma xam naa fii sëñ bi waxoon na ngeen fi taxaw.
Waaw, xam nga loolu moom, xam nga li ma lay xamal nag mooy leen, jumaay moom barkeelu du ko def. Déedéet, barkeelu tabaxul jumaay ji. Jeneen jumaay joo fi gis ñuy barkeelu di ñëw dimanche di barkeelu di dem, ba léegi yeggul. Loolu daal naa la ko xamal. Déedéet. Sëñ Fall bi mu ñëwee itam xam ni liggéey jumaa ji da ko tax a jóg, daaray jumaay la wut. Daaray jumaay la wut. Waaw, waaw. Kilifa gu ne mu yabal ca, mu yabal nga wut ci sa njaboot andi. Dégg nga?
Ñun suñu kër ab ku ñu wax Abdou Fall, ab sët la woon ci sama baay. Abdou Fall moom la sama baay joxoon sëñ Mortala. Sëñ Mortala indi ko ci daara jumaay ji, daara jumaay ji. Góor ñoo xam ne dañuy liggéey, yendoo liggéey, yalwaani lekk, dégg nga? Góor ñoo xam ne ñi noor bu nañu noor fee ca daaru dojgee, carrière bee, gas doj yu bari, yenu ko andi. Looloo mën a tabax jumaa, dégg nga? Waaye barkeelu tabaxul jumaa. Te jumaa yi fi yegg yépp te jaaru ci loxoy sëñ bii, ju ci ne naar yi am nañ ci wàll. Waaw, waaw, waaw. Naar yi am nañ ci wàll. Jumaa ji man bi may xàmme ko, sëñ Mor Talla defe ne, dégg nga, sëñ Fall la doon wax. Ñëw na kare, gis nga man mii di wax ak yow. Sëñ Badara Fall mii dem bu yàggul, doomu Baye Ibra Yaasin, ah, sëñ Jóob mais ca Daaru Marnaan, doomu Baye Mbay Jóob la, dégg nga. Ñaari xale yoo xam ni nootoo lañ jóge woon, ñu jox ko sama baay ku ñu wax Seex Njaay ak Jibri Njaay ak taalibe sëñ Ablaye Fall Ibra Yaasin, ku ñu doon wax Géwél Jóob, mu ngi dëkk fële. Géwél Jóob mu ngi dëkk fii ci kii, dëkk bi Bambey. Géwél Jóob foofu la dëkk. Nun ñii juróom benn ñii dañoo gas, booba dañuy def bu ñu demee carrière, bu ñuy gas di gas ba doj yi génn. Alxames kuy wàcc, nun booba dañuy wàcc, bu alxames bu ñuy wàcc, ku ne da ngay seet doj yi nga mën a yanu, nga andi ko ci fanaanal ko. Bu njëlee nu jël suñuy doj yanu ko, ñëw wa yenn ko fii ci jumaa ji. Majaal de dellu. Bisu ajuma boobu, ni su soxbaan la, dañu ñëw ba tolloo fii ci jumaa ji, fii ci gaar bu mag bii. Bañ fay toll ci fajar la lan jiwoon sëñ Fàllu muy dem carrière. Lii ma lay wax nii, sëñ Jóob mi ko fekkoon moom mi ngi fii ci Daaru Marnaan moom di dund. Waaw, benn eggee daal di yenn ko suñuy doj wëlbatikuwaat. Ba nuy agsi, ba nuy dugg carrière la fekk sëriñ bi waxtaan ak ñoom ba noppi dellu. Sëriñ bi da daan def suñuy gas, di gas, di gas ba doj yu doy, day ñëw jaajëfal leen, ne leen roñ leen ko. Waaw, roñ leen ko. Ñu bàyyi gas ba nag di roñ. Waaw, loola boo loolu moom ci luñ fekke la. Sëñ Fall daan wax maa ngi yéen fondement ba soroor, ndax bi ñuy teg xeer wi moom boobu ma nga fa, te ña ko doon teg la bokk. Teg xeer wi mujj tegu ci kaw soroor bii bu mag bii moo ko ci teg. Waaw, fondement ba soroor jumaay ji.
Daal uma ci njàngat, waaye sëñ Fàllu moom ku ko xam, xam ko ak Cheikh Ibra. Sama nijaay Cheikh Modou de nettali na ma ci loo xam ne lii, booba la sëriñ bi wàcc liggéey te moom demagul. Moom Cheikh Ibra demagul. Nee na ma benn bis bi ci njaareem, sëñ Fàllu ñëw na fa, def na fa moom ñetti fan. Sëñ Modou Moussa nag moo jëkk a ñëw def fa benn bëccëg, waaye toogu fa sax ba añ. Waaye ñëw na fa nag fekk fa sëñ maam Cheikh. Ba mu ñëwee, maam Cheikh ni ko: "Ah waaw, sëñ Bamba, donc dem na de, waaye kat matulul, waaye nag dalaa mënatul a gis. Wax na la dara?" Sëñ Modou Moussa ni ko: "Waaw, am na lu mu wax de." Mu ne ko: "Lu mu wax?" Sëñ Modou Moussa ni ko: "Nee na Jumaay jëm bëgg fa Tuubaa naa ko taxawal ba mu taxaw. Téere yi mu taalifan naa fexe ba dajale leen. Mu ne ko wax nga dëgg, nee na lu wëttoon na jox si. Mbaa danga ko mën? Sëñ Modou Moussa ni ko boo ma jàppalee rek Faal. Loolu de sama nijaay moo koy nettali. Nee na ba mu demee nag, sëñ Fallou ñëw def fa ñetti fan. Sëñ Basiru ca tàkkusaan la ñëw. Sëñ Basiru bi ñëwee ci tàkkusaan, mag ñi dañu ne Cheikh Ibra daawul nangoo nuyoo ak doomi Serigne Touba, ndare du dafa jëkk a wut ñam yóbbu ko fi barab muy xewlu, mu dem toppatoo ji àddiya ja muy teg ci loxoom, door a nuyoo ak moom. Diggante boobu nag bi sëñ Basiru ñëwee ba ñëgal ko ko, ma nga ca loola. Bi mu ñëwee, fekk sëñ Basiru it jóg na yàkkamti bay dem ndax bëgg a julli ji timis. Bi Cheikh Ibra ñëwee laajte ni: "Ah waaw, ana Modou Basiru mi ñu ma doon wax?" Mu ne ko: "Ah Faal, moom day jóg na de, mais daa mel daa bëgg a dellu." Mu ne nañ ko dabi. Ñu daw dab sëñ Basiru mu dëpp. Ba mu dellu see mu ne ko: "Foo jëmoon ba nga bëgg a julli ji dong? Jullil fii." Ñu daal di ne ma, Cheikh mu doy wax de. Mu ne ma: "Cheikh," ma ne ko: "Faal." Mu ne: "Ubbil gaal googu te jox ma der yi ci nekk ma gis." Nee na mu ubbi gaal ga, yëkkati der indi teg. Mu ne ma: "Tàllal." Ma tàllal. Mu ne mu xool ni ma: "Du bii de, indil ba ca des." Mu dem indi beneen, tàllal, mu xool ni ko: "Ba tey du bii de, indi ba benn ba." Fekk ñetti dara fa ne. Mu dem indi boobu, mu tàllal, mu ne ko: "Waaw kay." Ni sëñ Basiru: "Xam nga der bee?" Mu ne ko: "Bii de, bii der de man Faal xaw ma ko." Mu ne ko: "Sa derum ngénte ngi nii, lal ko foofi te julli te ñaan loo bëgg." Ne ko: "Bi ci des nag, bii xam nga ko?" Mu ne ko: "Bii de xaw ma ko." Mu ne ko: "Bii bu mooy deru ngénte Modou Fallilu, bii ci des bu Modou Moussa." Ñetti der yooyu mi ngi ak sëñ Cheikh Ibra Fall ba mu jóge fi, mi ngi woon sëñ Modou Moustapha. Xanaa léegi ku ca bëgg a xam dara nga laaj sëñ Cheikh Ndigal ba xam. Waaw, waaye ñetti der yi moom nii la demee. Léegi nag bi nga xamante ni ñetti bési sëñ Fallu yi noppi na ba mu bëgg a dem, foofu it am na lu ma fa rëcc. Cheikh Mat nee na bu muy tàggatoo sëñ Fallu daf ko wax ni ko: "Boo demee toppal ci sa mag, waaye day dajale ba mu dajaloo mu jox la. Yow nag kuy guddi fan ngay doon." Comme ko wax nag ni ko maam jam ko wax, nee ñu mi ngi fii ci Mbàkke Jolof. Maam jooja nag laa fàtte tur wa. Mu ne ko: "Kooku ngay niru, kuy gudd fan ngay doon." Mais sëñ Fallu nee nii mbaxane ma ne ko: "Tifli ko fii." Mu sëgg mu tifli. Loolu de sama nijaay wax na ma ne moom fekk na ko moom it njaareem ci diggante Cheikh Ibra ak sëñ Fallu ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Bassirou ci benn bis bii nag ñoo fi bokk daje. Waaye sëñ Bassirou daa julli timis yeewi ko dem. Sëñ Modou Moustapha yenduwu fa. Sëñ Fallu daal moo fa def ñetti fan. Waaw.
Damay am mbégte ci ñëw bi ma ñëw di ma laaj sëñ Fallu, donte fekkee naa jamonoom nag bu baax a baax a baax, xam ko bu baax. Moom it mu ràññee woon ma ni mu ràññee mboolem ñu nekkoon kër sëñ Aliou gii, ndax noosoo gu ñu daan noosoo di dem këram ak ñëw gu fi daan ñëw ak tudde gu ñu ko tuddee. Dañ ma daan wooyee, ñu bari Alaaji lañ ma daan wooyee. Xam nga ba ñu ma bari ci ñi ma njëkk a xam, Alaaji lañ ma daan wooyee. Waaye turu Fallu wi ngeen ñu xam ni sëñ Fallu la ma tuddee, ak turu Fallu woowu neex na ma neex woo xam, neexit woo xam ni dama xar sama tànk tubéy ba kenn dootuma wooyee Alaaji. Ñëpp Fallu lañu wooyee, ndax bëgg gu ma bëgg ñu di ma wooyee sëriñ Fallu, ñu bañ a am benn nattab la wala jaawale ne sëñ Fallu ma tuddee. Te yaakaar naa jamono loola yàgg na ba ma koy xeex. Boo seetloo léegi nag, léegi ñëpp ngi njëkkante di tudde sëñ Fallu doom, ndax tudde dafa am njariñ lu bare bari. Kon maa ngi sant bu baax a baax, di bëgg ci tudd gi ma tudde sëñ Fallu. Xam naa lu may nettali ci jamonoom, xëy na lu am solo du bari, lu gàtt rek lay doon.
Waaye sëñ Fallou moom da doon xaritu Cheikh Ibra. Sëñ Fallou moom dafa jikkoo woon jikkoy Baay Faal, bëgg Cheikh Ibra, ndax bëgg rawut jumaa ji du toll ne jumaay Tuubaa nga xam ne mooy symbole bi gën a mag, gën a màgg, gën a koo fonk ci yoonu murit ginnaaw njabootu doomu Sëriñ Tuubaa yi. Nga jël soro ba ca gën a ràññeeku nga tudd ko Cheikh Ibra, loolu ak bëgg aku fonk aku cofeel bu ñu ko weesu. Kon mën naa ni Cheikh Ibra moom, waa njabootu Cheikh Ibra moom amee na ko njukkal lu rëy rëy loo xam ni góob ma ni yaakaar naa danañ lott ci delloo ko ko nam yelloo. Waaw, kon loolu rek doy na ak seere. Te it la tax mu tudde ko ko mooy cofeel gi mu am ci moom. Te lii firnde li ma wax léegi ne sëriñ Cheikh Ibra moo jàngale taalibe, ndax sëñ Fallou dani, ndax man toog naa sëñ Abdou Fatah di ko nettali ne sëñ Fallou nee na ñaar rek la ñee, muy suuf ngir ak muñam ak Cheikh Ibra ak taalibeem. Kon moom Cheikh Ibra loolu roy ci ak taalibe, te yaakaar naa kenn gënu koo am taalibe, kenn gënu ko doon taalibe ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Kon loolu doon ne firnde ci ne kon ak taalibe moom ku ko am wala nga di ci yëngutu wala nga di ko roy ci Cheikh Ibra, ci Cheikh Ibra ko gisee wala nga gisee ko ci koo ko gisee Cheikh Ibra. Digganteem ak sëñ Aliou Fall Mbawar moom daanaa faral naa koy nettali, diggante bu xat la, ni mu xat lool, ndax sëñ Aliou moom sa borom da ko defaloon mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp am cofeel ci moom koo xam ni seen cofe seen diggante ak seen bopp la, moom la bokkut ak li mu seq, li mu seq ak seen gi ak taalibe gi. Moom dañu am nga xam ne bu ñu doon jàmbur it dafa mel ne dañoo xaritoo woon ak ñoom, ñu am cofeel ci moom lool, daan fi ñëw di ko seet si. Li nga xam ne mooy mandargaal ñëw gi nga xam ni cofeel boobu nga xam ne ak moo am diggante sëñ Fallou ak sëñ Aliou, mooy man at bi ma ganee àdduna Mbàkke 1957 ci la sëñ Aliou tuxu si Touba. Te li ko fi indi daal wax naa la ko ci magal gi jàll, mooy sëñ Fallou daf ko ni Aliou ñëwal Touba di Cheikh Ibra, fekk ma fi mu nekk may sëñ Touba. Waaw, ba mu ko waxee la ñëw Touba, musutu fee génn lu dul ñetti yoon. Bi ñuy inauguré marché Mbacké te sëñ Fallou ko woo, moo ko yónnee woon ko. Bi magam sëñ Ablaye Fall Ndar bàyyi ko mu dem Njaareem di ko jaale ji, ak boo xam ne sëñ Abdul Ahad moo yónni bàcc gay chauffeur mu ñëw jël si ko, mu yóbbu ko Touba Belel, mu waxtaan ak moom mu delloo si ko. Ñetti yoon yooyu la sëñ Aliou mas a génn Touba di ko dale 1957 ba 1978 bi mu génnee àdduna. Te loolu lépp ci ndigal sëñ Fallou moo ko fi bàyyi woon. Mu nekk fi nag jamono yooye, maanaam njumtukaay tumuranke, maanaam ni léegi murit daanaka lu leen liggéey amatut, maanaam liggéey loxo amatut, li ñu waroon def machine a koy def. Waaw, léegi xëy na addiya ak yeneen ak yeneen lañ mën a liggéey, waaye liggéey manuel moom amatut. Waaye jamono yooye lu tumuranke la woon, bu ñu waree sëkk fu taa, wala ñu war a toxalub néeg, wala ñu war a tojub miir, wala ñu war a def liggéey bu mu mën di doon, liggéey manuel boo xam ne mbooloo mu pasteefu te takku ñoo ko war a def. Bu boobaa sëñ Aliou moo fi nekkoon, jege fi ci doomi Cheikh Ibrahima ci Baye Fall yi, moom lañ daan woo, ñu defee ko nañ ko bëggee. Waaw, ak it ndogu yi moom nekkee Mbàkke da ko daan togg ñu di ko indi, nekkee Tuubaa noonu. Bu ñu mosaan di yóbbu ndogu ngir jàngal mu taalibe, sëñ Aliou daan jël kenn ku ne jox la 10 dërëm, 10 dërëmi kayit, mooy 10 dërëmi kayit yu bëri yooyu yu wert yi, moom la ñuy yóbbu. Boo demee ba ci sëñ Fallou, yóbbu bu ñu yóbboo ndogu yi ñu nuyu ko, ziyaare ko ko. Waaw, waaye diggante bu xat la boo xam ne daal mënees na ci wax lu bare bare. Am na ci loo xam ne sax bi sëñ Fallou ñëwee fii def na ko loo xam ni du wax sax yu ñuy wax ci waxi rajo, waaye ñoom ñëpp xam nañ ko te fàttaliku nañ ko. Fekk naa ba tey mu ñëw fi daan ñëw, sëñ Fallou daaw fi jóg. Sëñ Fallou mboolem doomi sëñ Tuubaa yëpp dañ fi daan ñëw, dafi daan, sëñ Fallou dafi daan ñëw. Waaw, ndax léegi la jamono ji xat, léegi la jamono ji xat, waaye bu njëkk booba Touba réyut noona, booba ñi fi nekk daanaka mbooloo mu néew la, te ñëpp a xamante. Waaw, te itam maanaam sëñ Aliou daal joxoon na cër doomi Sëriñ Tuubaa yi ci jamono yooyu, cër boo xam ne yàlla ñu ko ko jox bariwut, ndax suñu Fallu lu musaan ñëw am njàppam sax bu ko jàppee dañ koy naan, dañ koy taatan di ko naan. Waaw, ndax mu tuurum njàppam, muy njàppam sëñ Fallu bu musaan ñëw dañ koy taatan di ko naan, dañ ko daan defee, dañ koy defee doomi Sëriñ Tuubaa yëpp. Waaw, kon loolu maanaam mandargam moom it Joxe sa bopp la ak wóolu ak gëm. Waaw. Beneen bi nga ci mën a natti loo xam ni sama diggante ci diggante ak sëñ Fallou, ndax nee naa la jamono yooyee dëkk bi melul ni mel. Booba kër sëñ Fallou gi ak kër Baye Fall gi, fi ñuy wax Baye Fall ci gannaaw ko soxna Daba Fall ñoo xam ñooñu, booba ngay dem ko soxna May Galas ba kër soxna moom i, booba amut mbedd. Boobu benn kër la boo xam ni mën ngaa jógee kër soxna moom i, kër soxna Safitu Bousso ba ci jumaa ji, di jaar ci ay kër, ndax nattuñu dëkk boobu benn la. Boobu sëñ Fallu fi mu dëkk ak kër Maam Fat Si la way jur soxna moom i, boobu soriwut. Sama yaay nett li ma ne wax ngoon gu mosaan jot, Maam Fat Si la day tàngal café, da koy jël loo cafetière yóbbul ko sëñ Fallu. Ba tax na jamono yoo xam ne man ma feebaroon feebar boo xam ne dañoo demoon ba defee ne maanaam nekkatuma fi, nga xam ne booba bu fekkoonte ne dañuy wax li ñuy wax diagnostic clinique, dañ naan faatu naa. Waaye sëñ Fallou, sëñ Aliou dafa woo Baye Mbaye Diop, Baye Mbaye Sanaar, dafa woo Baye Mbaye Sanaar boole ko ak sama yaay, ñu fab ma. Booba ne sama yaay nee na ma booba dañuy jël ñaari saako, benn bi dañ xooj leen ci ndox, lawal ma benn bi, sànge ma benn bi, ndax yaramu tàng. Waaye nee na bi ñu ma fabee yóbbu ma bu jub sëñ Fallou, bi ñu jubee sëñ Fallou, comme waxoon na ne la ràññee woon na ko, sama yaay di jooy. Mu ne ko: "Waaw soxna, looy jooy waay, lu mu doon waay, lan la, lan la waay?" Mu ne ko: "Man day Mbàkke, dama amul ku dul doom ju ma amu dem, moom laa am ci doom ju góor, dama bëgg mu nekk fi te jàq naa ci." Sëñ Fallu ne ko: "Waay waay waay, jërul jooy waay, demal waay, day wér rek waay, dara du ko jot, demal waay." Ñaanal ma. Nee na bi wàññi ko bi ñu wàññi ko ba jug pencum paaleen ci la xiqiwaat, commencé noyyiwaat. Mais ñoom, pour ñoom, cliniquement deewoon naa. Kon ginnaaw Yàlla, jàpp naa ne man kon boo fi nekkee ba léegi nii, ngir Yàlla ak Sëñ Fallu tax. Kon doon na lenn ci lu ma mën a nettali ci loo xam ni booba lott naa ci xam ko man. Waaye ña ko acteur ya ko ñi nga xam ne ñoo ma yóbbu woon, muy sama ndey ak Baye Mbay Jóob Sanaar mi, ñoo ma ko nettali. Waaw, kon ma jàpp ne lu wér la. Waaw, baat moom Sëñ Fallu moom kenn mënu ko werante. Waaw. Maanaam Sëñ Fallu moom li mu doon li waxoon ni maa xew, maanaam dafa xew te xewiwut. Sëñ Fallu moom du xew yi. Waaw, Sëñ Fallu moo jamono jooju rek moo xew. Yaakaar naa Sénégal ak bitim réew amut fenn fu taalibe nekk wala murit te du ko fa màggal. Ñi mën a ñëw dañ ko màggal si Touba, ñi mënta ñëw it fañ toog dañ ko fa toog màggal ko, moo xam ca daayira la wala sax ñu toog ci seen biir kër berndeel ko. Te loolu lépp yaakaar ji ñu am ci moom rek ak it xam gi ñu xam ni bëgg ku baax ak fàttaliku bu baax njariñ la ca ne, waxtu wu ñu ko defee rek saa su ne ñu gis dolliku ko, moo tax ñu di ko def. Ndax nit ñi moom duñ def dara ngir Yàlla. Lépp loo gis ñu def di ko def ren ba déwén di ko baamtu rek, dañ caa gis njariñ. Kon fonk màggalu Sëñ Fallu gi dañ cee gis njariñ, moo tax ñëpp di ko maase di ko def.
Nga xam ne itam bis bi itam noo ngi ci soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, muy soxna yi, muy doom yi, muy taalibe yëpp. Ndax màggal Kazu Rajab kat bis la boo xam ne bii ku ne xam na ni mu demee, ndax loolu moom ñu bari wax nañ ci. Waaw, day bisu Sëñ Fallu Mbàkke, ndax moom ci la gane àdduna ci Daaru Salaam. Kon loolu bis la boo xam ne bii tamit moom naka jekk nii la ko daan defee. Bu mosaan ne tey jii la weer wi xëy, da daan jóge fii Tuubaa dem Daaru Salaam, fa la daan fanaani. Bu xëyee jaar kër sëñ Aafe Ñang, ndekkee fa, doog a jëm këram. Noonu laa def naka jekk. Daaru Salaam moom bis Kazu Rajab bii moom ci guddi gi Daaru Salaam la daan fanaani naka jekk, noonu la daan def nag. Te xam naa ñii ko fi wutu gannaawam itam, ba sëñ Modou Bousso Dieng, ba sëñ Alaaj Baar, ba sëñ Abo Mbàkke mii, lu guddi guddi bis boobu faaw ñu dem Daaru Salaam. Am na ñu fay fanaane, am na ñoo xam bu ñu fanaane itam daañu fa dem ba guddee fa, loolu doog a ñëw. Loolu moom, waaw, bis boobu noonu la demee. Waaw, ba tax nag daal moom, jamono bii sëñ bi, sëñ Fallu tam bi mu fi nekkee te yar nu it, ci noonu lañ xamoon ci moom ci bis bii, waxtu bu nekk bu ne jóge fii dem fa. Waaw, sëñ Fallu nag nun xamuñu kenn ku dul moom.
Ndax noonu suñ baay ji duñu jur sax xam wuñ ko, mu sëñ Mourou Moustapha Fall. Sëñ Asan lañ xam ak sëñ Fallu, ndax ñoonu yar ci diggante boobu laa yaroo. Waaw, sëñ Moustapha Fall damaa jur, waaye nag man ci diggante sëñ Asan ak sëñ Fallu fi laa yaroo. Ba ma sëñ Asan jëlee, maag sëñ Asan Faa Njaay yónn sëñ Fallu. Keroog kaw sara lañ jaar, jóge fa daal ñëw fii Touba. Fekk fii buñ julee timis ba noppi lanu daal di jébbal sëñ bi. Keroog noonu ma koy waxee toujours rek, ay lii lañ fanaani keroog. Donc bu ñuy wax Cheikh Ndiaye ci jëwriñ sëñ Bousso yi la woon, kooku sax moo ñu yóbbuwoon ci daara ji. Keroog seetal ne bii ne ci buntu ko sëñ Fall muy Modou Fati, booba foofu la ñuy roote, ndax booba ndox mi demeegut nii lool. Waaw, foofu sax boobu itam sëñ bi noonu la seetal ne yi meloon Touba, ndax jamono yooyu ndox mi moo yaatoogut lool. Waaye nag moom mu amoon seetal ne boobu ci buntu këram, amoon na beneen boo xam ne ci penku kër gi ab citerne ngi fi woon. Waaw, foofu sax Baye Mun Njaay, Baye ma Fëri Njaay, boobu foofu la dëkki woon, ak ku ñuy wax Baara Gueye, boobu li ci boobu loo ci seegum dëkk bi, foofa dañ faa defoon citerne. Noonu la ko sëñ Fall defoon. Ba ca boo jëmee ko sa buntu ko sëñ Mbàkke Madina, noonu la ko defoon. Ba ca boo ko sëñ Murtala, ab citerne ngi fi woon, ndax boobu du loolu ndox mi demoon wër jumaa ji naan waay yooyu yëpp, ndax mbooloo mi day bari foofu ak li ñuy liggéey jumaa ji. Loolu moo waraloon ndox mi, noonu la ko citerne yooyu, noonu la ko wëree woon. Waaw, sëñ Fall nag moom li ñu xam ci moom ci lu néew de mooy bi mu yaree nu nekk ak moom daal, liggéey sëñ Tuuba daal yëmalewu ko dara. Sëñ Tuuba daal moom yëmalewu ko dara, loolu la daan wax. Ñun sëñ Tuuba rek la nam, xamul leen, bëggul dara lu may sëñ Tuuba rek. Ci loolu la nekkoon ak taalibe, noonu la ko daan waxee. Suñ maam Cheikh Ibra Fall la ci ñee, waaye suuf ak muñ suuf la ci ñee. Kon moom ci loolu la doon dund, ci loolu la yar ñun ñëpp itam nag. Liggéey nag rek, bi mu demee ba ak si yëf itam, nii ñu ko xamee daal mooy liggéey moom la daan def. Jumaa ji daal li ci ëpp dañ koo bay. Waaw, dañ koo bay moom ci yenn tool allié. Allié moom man bi may ñëw ci daara ji, wax dëgg man booba sëñ baa ngi allié. Booba nag amoon na yeneen daara yu nekk Naylul Maraam, waaye nag man nekk moom Naylul Maraam, man allié laa nekkoon. Foofu la laa nekkee woon ba niñ fa jógee ñëw Ndindi. Waaye nag lu mu fa mosaan bay de allié, ci li ma fàttaliku de, liñ fa mosaan bay booba mi ngi ci digg liggéeyu jumaa ji. Da daan def bu ñu mosaan ruuj ba setal, day woo ñëpp ni dong yi ni ñëw ci gees sangam naa leen fa fekk. Bu agsee sëñ bi su sëfoor moo koy jottali, mu soññ nu bu wér ni yéen dongoy tër bi yii, dongoy sëñ Tuubaa ngeen. Liggéey bii ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa tax ñu di ko liggéey ak jumaa ji. Daal di ñaan ni su fekkee li ngeen di liggéey benn dërëm dinaa ko jëmale fenn fu dul jumaa ji, lu ngeen bay Yàlla mel ne xorom. Da daan waat. Booba nawet musta manqué, nawet yi manqué nii boobu musta am. Jamono bi ñuy liggéey jumaa ji booba loola musta am. Noonu la ko daan defee itam. Tool bu ne, daara ju ne, kilomètre lay gudde, yaatoo 500 mètre muy ab tool. Waaw, noonu lañ ko doon liggéeyee. Kilomètre gerte ak kilomètre dugub. Waaw, noonu lañ ko daan liggéeyee. Bu noppee ñu reposé gerte gépp, daal koy yóbbu. Benn dërëm xam naa lu ci jàdd fenn de mooy asaka ji. Asaka yi daal moom daana na ko jox noonu donga yi ni dama bëgg ngeen xotte ko ay yére, ndax kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa waroo rafle, waroo xiifit, waroo yalwaan itam. Njëgit noonu lañ ko daan nattale. Bopp bu ne, daara ju ne dafa bopp ya fa toll ci nit ñi, bopp bu ne am na luñ koy jox loo xam li ci warteefam ci moom la war a dunde. Noonu lañ ko daan natte. Noonu la daan natte njël yi itam ci daara ji. Waaw, nga xam ne boobu it daawul yalwaane, wax dëgg Yàlla nag. Waaw, kon xëy na da ngay soob nga dem, waaye moom ñëpp nii la ko daan defee moom. Te daara it ñiy tërbiye, ñu war a nekk ci tërbiye dañuy tërbiye, ñu war a toll ci jàng it dañuy boole jàng ak liggéey. Noonu sëñ bi doon def. Nun ñii suñ daara ja ay tuut tànk lañu woon yoo xam ni Baye Daam Njaay moo nu yoroon. Boobu nawetee dañuy wéer àllu yi, saa bu tawee rek ñu wéer àllu yi, waaw, di liggéey. Waaw, ba keroog ñuy am jot bu mën a ñëw jàng. Noonu lañ ko daan defee. Boobu Baye Daam Njaay moo
Sëriñ Fallu nag wax ci moom te.
Bokk Cheikh Ibra yomb na, ndax Cheikh Sëñ Fallu fi mu teg Cheikh Ibra Fall kawe na, kawe na lool. Seet na xolu képp koo xamante ni bokk nga ci Cheikh Ibra, ndax fonk na ko fonkeel koo xamante ni jumaa ju toll nii nga tabax ko muy juróomi sooroor, nga jël ba ci sut tudde ko ko, te ko wala tuddee ba ay waxtoom bariwut, waxtu bi muy julli bariwut. Loolu am na lu mu feeñal ci diggam ak Cheikh Ibra. Man nag Sëñ Fallu moom daf maa defar loo xam ni ay mujisaat la, ndax sama waajuru jigéen def naa am na ci sama kër waajuru góor juróom-ñaari doom yoo xam ne dañu judd rek dem. Ah, ma bi sëñ Fallu bi sama bàyyi jaaxle ne ba jaaxle ne andi ko ci sëñ Fallu nag, ni ko naa bëgg kii nga ñaanal ko, sama soxna si nga ñaanal ko, ndax day def ko am rek mu jiitu, mu bëgg nga ñaanal ko nag, bu amee bu dee góor yow laa koy tuddee, bu dee jigéen yow laa koy tuddee. Sëñ Fallu ree ni ko boo ma ko tuddee dina dund de. Waaw, loolu yaakaar naa fir mi ngi am firnde. Waaw, ndax man rek maa ngi des ci ñoom juróom soxna sa. Ah, ginnaaw ba nga xam ne dem naa ba am ay 10 at ak nangam, man maa waxal sama bopp ni dama bëgg a dem ca sama turandoo. Sama yóbbu ma ci sëñ Asan. Sëñ Asan ñu màggal ba noppi, sëñ Asan boole ma ak góor gu ñuy wax Mout Sarr. Sëñ Mout Sarr moomee moo ma yóbbu ba ci sëñ Fallu bisu àjjuma, jébbal ma ko, ni ko kii kat doomi sëñ Mbàkke Fall jëm la tudde woon. Muñ ko ak kaw de lew na ma. Waaw, lew na ma mooy ginnaaw moo garanti woon ni dina dund. Kon suñu demee ba jox ba yët yóbbu ma ko, lew na ma. Mu ni ah, mu ni ko kii lew na ma. Waaw, daal ma jël yóbbu ma Ndindi, boole ma ak sëñ Moodu Afis. Fa laa nekk 2 at, jël di liggéey ci kër ga, di root di bale ci biir kër ci Ndindi. Ba ay jamono ñu ber sëñ Basiru Fallum sëñ Mortala Fall daara, yóbbu ma ci daara ji ci Ndindi. Ñu nekk fa mel at, ñu toxoon Tuubaa Boko, ñu nekk fa 2 at ñett, sëñ Fallu nelaw. Sëñ Fallu nelawee, ma dem sëñ Mbuubu Jeng, mu yóbbu ma Busra ca Saam yebal ba ma fay jógee. Maa sëñ Asan sama boobu, sëñ Asan doon sama jëriñ moom. Ñu ne ba fële Saam, sëñ Asan moo doon sama jëriñ. Sëñ Asan sama bokk na bokk benn baay. Waaw, sëñ Fallu daal moom wax dëgg Yàlla, li mu demee ci noonu moom mu ñuy sa bokki Cheikh Ibra de kawe na lool, ndax fa mu teg Cheikh Ibra kawe na, ni mu ko bëggee yéeme na, sagal na ko, teg na ko mu daal. Sëñ Fallu daal moom rek mooy sunu. Daa boobu bi ñu nekk nit ñi daal nga xam ne sëñ Basay sama jëwriñ, sëñ Basum sëñ Mor Talla, booba gerte lañ doon bay foofu ci ginnaaw tali bi rek, xam naa du sore kër sëñ Abdou Karim. Waaw, foofu lañ daan bayee. Teen ba itam xam naa du sore foofu, waaye daan roote di ko indi ci kër gi ba ma demagul ci daara ji. Waaye ma nekk daara ji ma dañ daan bay gerte, ñu ko peesee yóbbu ay yóbbu ko sëñ Fallu. Sëñ Fallu daan nattaase ka nag, donc yi moom ku ñu masaan jébbale day nattaase ka jox ko dongo yi. Waaw, bi ñu fa jógee Tuubaa boobu it ban fa demee it gerte la doon bay, waaw, ak dugub. Moom itam ko saali ko noonu la ko doon doxale.
Ah, sëñ Asan, sëñ Cheikh Khady la fa njëkk a indi, sëñ Basiiru Faal, sëñ Amdi Yaasin ak ku ñuy wax sëñ Abdou Faal. Déedéet, sëñ Basiiru Faal mii sëñ Asan a ko jur, ci kër gi la, ak ku ñuy wax sëñ Abdou Faal, moom yaay jee sekk. Waaw, moom dafa faatu na, moom foofu la faatu sax ci daara ji. Moom moo Amdi Yaasin ñoo bokkoon ñëwandoo, ndax sëñ bi da doon def ñaari ni ñu fa indee mooy daa boole sëñ Cheikh Khady, sëñ Seexu naa, sëñ Amdi Yaasin, sëñ astafurlah, sëñ am Nogay yóbbu fa. Ba mu dellu siwaatee bay demaat, ñëw jëlaat Sëñ Amdi Yaasin ak Abdou Fall. Boobu nun noo Mbuur. Waaw. Ba mu dellusiwaatee, daal may jëlaat man mii ak Assane Fa Ndiaye, ñoo fa mujjee dem foofu ci daara ja. Ñun ñii moom, sëñ Assane moo nu fa indi. Am na ñeneen ñu fi ñëw nag, ku ñuy wax sëñ Alaaji Fall, moom sëñ moom Baye Mbàkke Fall, moom it mujj na ñëw, waaye moom itam nun moo ko fa jiitu. Ndax moom mel na ni jamono bi muy ñëw nekkutoon, jaartoon Alieu moom. Moom Ndindi la accès wala Tuubaa boobu sax, waaye moom daal noo ko fa jiitu moom. Yóbbu woon sëñ Seex Jëmb ak sëñ Seexu Naa Fan Njaay Ngom. Waaw, ñoo ñoo bokk benn baay. Ñun ñi ñooñu moom sama baay lañ fa yóbbu woon. Waaye ñoom itam mel na nag bi sama baay làqoon lañ leen daal di woon yeewi ko dem. Ndax nun moo tax ñun ñi ban fay ñëw nun fekk ñu leen fa. Waaw, ndax nun daal ñi daal moo la wax ñoo fa nekkoon. Man mi sax, sëñ Fallu yéex naa xam sax ne man sëñ Moustapha Fall ma jur. Waaw, ndaxte nekk nañu Alieu ba ñu ñëwee Ndindi, ba ñu demee Tuubaa booba, ba mu àndal sama ci biir kër ga nag jox ma fa aw fas ma yor. Ak mujjoon naa jóge ca daara ja. Bi jamono bi ñu nekk Tuubaa booba, boobu maa ngi ci biir kër sëñ Fallu boobu. Sëñ Fallu moom moo ko indi, daal may jox aw fas ma yor ko foofu ci biir kër ga. Boobu nag ca la ma xoolee ba xam ne maa wax ko sëñ Ousmane Bousso ni ko, ngóor si day def bu la wanee gannaaw di dox rek, da ngay def ni sëñ Moustapha Fall ko jur. Sëñ Ousmane Bousso ni ko, kii sëñ Moustapha Fall ko jur? Mu ne ko nga ne? Mu ne ko dama sëñ Assane. Mu ne ko déet, sëñ Assane da ko fee indi, waaye moom sëñ Mourou Moustapha ko jur. Ca la ma sëñ Fallu woowee nag, ñoddi ma ba teg ma ci kaw. Waaw, di ma def tàpp tàpp naam ndeke Moustapha la jur. Ma ne ko waaw waaw. Keroog nii ci Tuubaa ba ko waaw, boobu sëñ bi moom tubaarkàlla dal doon ko. Boobu te la ma dal gën a ñoddiwaat nag. Waaw, fas woowee nag ba mu ko mayee dama daal joxaat weneen. Di def nag saa bu woo ñëwee Tuubaa boobu bu ne, bu tisbaaree ba nit ñëpp génn dem, bu ñu yem sëñ Modou Ajara Mbàkke dañ ma wax ne ma toogal fii, boo déggee mu fëgg leer leer gi, fëgg bunt bi, fëgg de baraag bi, day woote, na nga ñëw. Ma daal bu saa bu fëggee rek ma daw ñëw. Bu ñëwee, salaamaaleykum, mu ne bisimilah. Mu ne anañu? Ma ne ko dañoo génnoon de. Mu ne ma waaw, sëñ Bousso Soko di kalang naa ko, bu lekkee ba suur day dem jaaxaan rek. Waaw. Daal ma ne kon maa yow rek fa. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ci ñëwal toog. Ma daal toog. Foofu lu ne wax na ma ko fi. Te bari na lu ma fi wax moom. Lu bare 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 bare. Maa ngi moom képp ak Yàlla. Waaw. Loolu moom am naa ko sëñ Fallu moom. Ndax maa bëggoon nag lool nag moom. Carrière bi moom noonu nii la nekk rek, Baay Faal ko gas moom ba indi ko fii. Naka jekk nag at mu ne, comme niñ daan demee Xelkom rek, bu waxtu ba jotee ñëpp ay màng dem fa. Lépp, waaw. Ñii dañ fay juddoo sax, ñii dañ fay fase soxna, ñii dañ fay def lu ne, ñu koy lu ne, luñ bëgg lu baax lu ne rek, lu ñu fekk fa lu ne rek, foofu lañ koy màggale, lépp foofu lañ ko daan defee. Comme Xelkom rek. Moom comme Xelkom rek, fekku doon Xelkom, bu fekku doon carrière bu ku ne, boo demee Xelkom rek mel na ni yaa ngi ca. Waaw, ndax noonu dong la woon, ndax ba fii ne nii ma lay wax ak yow, noonu rek la ñuy liggéeyi. Ba fii de Baay Faal noonu la, ndax gis nga fi ne nii dëgg la, jëw yi ñi daa tasaaroo bari lool, waaye fu ne ndigal la nga fay jóg di fa jëm, waaye terewut it léeg-léeg it ñu boole benn baat ndigal lépp, ndax sëñ Saliou loolu moom doon na ko def. Xam nga fii ne gis nga bërki démb rek ñu ngi woote ci liggéeyu héliport, ci liggéeyu héliport bi. Xam nga foofu sax dem na ba ñu ngi fiy laaj loolu lépp ci baat loolu noo ci soññee ñëpp nag, di ci profité, di ci sant, di ci woo taalibe bi yëpp nag, ku yaakaar Maam Cheikh Ibra Fall, muy góor muy jigéen, loolu ñu wax ni góor 1000, jigéen 500, nañ ko mas man ko ñu ñëpp def ko, ndax liggéey bi yoon moo demee noonu. Ndax sëñ bi gisoon nañu am na jamono yoo xam ni sëñ Tuubaa doon na laaj 28 ca yooyu jamono. Waaw, boobu am na lu taxoon mu jóg. Waaw, gis nga ko, moo tax fi de boo ko seetee tam liggéeyu yoonu jumaa ji, yoonu raay bii jógee Njaaréem ba Tuubaa, moom itam gis nga ko ni mu demee. Moom tamit foofu mu ne daanaka lépp Baay Faal yee ko gas, ñoo ko def, ñoo def lépp. Waaye fi de boo ko seetee, ñoo ñee fi njëkkoon, sëñ Modou Moustapha Mbacké, sëñ Modou Moustapha Fall, doon ko liggéey ba andi ko Tuubaa, xamal ni ñooñee boo ko seetee lañ fay ak lañ def, liggéey na jumaa ji. Fereen dong li indi raay bi Tuubaa, liggéey na jumaa. Waaw, liggéey na jumaa moom. Ñooñee bokkoon na ci li ñu jëf léegi dëgg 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 moom, ndax boobu yoon yi demeewul nii.
Kon loolu moom moo tax yoonu murid nag ku toog ku ne rek ak la nga dajeel ak na ngay jëfe rek noonu rek la demee. Waaye kat ku fi toog ku ne jëf nga fi jëf joo xamante ni bii ni boo ko seetee rek tabax na jumaa, ndax yooyu jamono booba dem waaye jafe na, lépp jafe na lool, ak dund jafe na, lépp jafe lool, te gis nga nañ ko liggéey baag si fii. Waaw, Sëñ Fallu daal moom noonu moom lañu xam, mooy suñu lépp, moom lañ dégg suñu lépp nag.
Sëñ bi mu fiy jógee moom booba wàcc nga ci daara
Déedéet, déedéet, boo maa ci daara ji.
Ndax mën nga ñoo wax lenn ci ak ni mu leen tàggatoo ak yéen rek?
Waaw, nun dey, nun dongo tërbiya yi dey mos nañ koo fekk si Touba. Boobu dañoo dem xëy ni nañ taxan ku ne, na ku ne taxan sayu matt. Matt mañ taxan de, man mii de sama say maa ko taxane ndoni te ginnaaw Touba boobu, diggam ak Touba boobu mat 7 kilomètre. Mattum xar lañ ko def, def ko matt mu jekk, rataxal ko ba mu set wecc, defar ko ba takk ko. Kenn ku ne loo mën a yanu nga indi ko Touba Bogo. Muy bisu Tamxarit. Bañ Tamxarit ba ca ngoon, ñu daal di toog ci buntu kër ga, daal di ne ñun dongo ga dañoo fas yéene siyaare ci Sëñ Fallu suba. Kenn ku ne sa matt mi lañ ko bëgg yót, kenn ku ne saw say yaa xam na nga koy yóbboo foofa. Boo dee dugg joti, boo koy yano, boo koy boot, boo koy gàddu, yaa xam rek. Ñu daal di yuuxu ñëpp, kenn ku ne fëgg saw say, daal jaar yoon Touba boobu, dox si daal dox wut si Touba. War naa mat 19 kilomètre wala 20 kilomètre Touba boobu ak fii. Keroog am na ñoo xam ne ñii, ma ne keroog bi ñu jaaxaan bi ñu nodd nodd gu jëkk, fekk na ci gis gi ci jumaa ji buntu ko Sëñ Fall ñu tëdd, ñu wàcc suñu say foofu. Ba ñu xëyee daal di nuyu moom, mu daal di matt mi nañ ma ko laqal ci ginnaaw naar bay, dama ko soxla. Da ko boobu matt mi booba dafa mel ni boobu moom lay waaje. Waaw, ndaxte matt ma, waaw, bi Sëñ Fall làqoo la ko Sëñ Modou Sène génnelu ci bis ba.
Maanaam Sëñ Fallu jaar gi ma jaar ci loxoom xeebu ma ko, ndax Sëñ Fallu nga yendoo moom benn bis kepp mën naa fa jaajo, waxtuma la nga am ci loxoom 5 at, am naa ci loxoom 5 at. Waaw, kon nag loolu sama xel dal na ci man, ndax Sëñ Fallu mën nga yendu moom képp mu faj say aajo, waxtuma la nga am ci loxoom 5 at nag mu di la gis di la dégg. Waaw, kon jaar googu ma ci jaar rëy na ci man, xeebu ma ko, te jàpp naa ne lu ma am ginnaaw Yàlla moo ma ko may. Waajtaayu bis bi moom mooy fonk ko rek, fonk ko loolu, lu am def ci, lu mën def ci, ndax Sëñ Fallu jar na ko ci nun, jar na ko ci nun bu wér a wér a wér a wér. Te tey xéewal yeeg lépp ci moom lay bàyyi ko rek, ndax Sëñ Fallu borom paju aajo la, moom lu waay yéene ci moom danga ko man. Lu nu am daal daan ko ci def, lu nu man daan ko ci def ngir jëmmi Sëriñ Fallu. Waaw, daan jàngal Alxuraan, daanu bernde, te lépp Sëñ Fallu tax nu di ko def. Waaw.
Waaw, Sëñ Abdoulaye Dramé la tudd. Waaw, ba dana ci agsi. Moom ni ma la ni tawféex bi mu am moo di ba muy gone, maam Cheikh Ibra Fall moo ko laaj, jël ko, yar ko. Bi nga xamee ni yar na ko it, boole ko it ci ay laqarbam. Ndaw yi nga xam ne moom maam Cheikh Ibra daan na leen yónni gànnaar ci bi sëñ bi mag bi nekkee gànnaar, xam ne dañuy doxe fii ba gànnaar, yenu ay gaal ak lu nekk di ko yóbbu. Sëñ Ablaye Dramé boole bokkoon na ci. Ba maam Cheikh sësale ko rëkk ci boppam, nga xam ne te ni ma la wax képp bari na bokk ñu xam maam Cheikh ñoo xam ni xam nañ sëñ Ablaye Dramé. Bi nga xamee ni maam Cheikh dem naa jën it, sëñ Modou Moussa Fall teg ko foofu yi. Loolu mooy digganteem ak sëñ Moussa Fall. Man nag lii ngay wax ci la ma indi fii te ma bokk foofa, loolu lu gàtt rek laa ci wax, moo di man Bi ma jàngee ci école régionale Ndiarème, ci laa jàngee ba am certificat d'études. Sama ndey ak sama baay ni damay bàyyi. Ma naqari waa école ba lool. Boobu ku ñuy wax Algor Jum mooy directeur école ba. Gis gi ñu gis sama taxaw ci njàng mi, xam ni boo jëlu première, deuxième laay jël. Loolu tax ñu ne kii xale bi daal yàqum njàngam dara jaru ko, ndax kii buñ ko bàyyi woon dina jëm fu sori nangam nangam. Waaye sama ndey ak sama baay déedéet, génne ma. Sëñ Modou Moussa Fall fab ma def ma secrétaire am. Booba tu ni ma ko toogee fi nag, saa buy waxanteeg tubaab yi, moo xam da leen a fekk wala ñu fekk si ko, maa nekk fi wetam. Li tubaab yi wax ma di ko firi ci wolof, li muy wax ma di ko firi tubaab yi ci tubaab, di ko bindal ay bataaxelam, di ko jàngal ay bataaxelam. Buy tukki it ànd ak man, xam ne bu toogee ci kanam oto bi, ci gannaaw lay nekk. Ba xam ne buy dem dama koy yëg yooyu ñu sama ndey defaral ma sama yére, moo def ci sama saak, dugal ci oto bi. Am bis nag sama baay jóge si Modou Moussa daal di ñëw, ñu defaral ma samay bagage. Booba maa ngi defee nan daan def rek ne damay ànd ak moo tukki ji. Bi ma dikkee, sëñ Modou Moussa Fall ngi toog ni, sama baay toog ni, sëñ Taïba Alaaji sëñ Taïba Touré soxeer sëñ Fallou toog. Ndekete sëñ Fallou moo ma laaj, yebal si otoom sëñ Taïba ni naa ñëw jël si ma. Bi ma dikkee, sëñ Moussa ree daal ma daam sëñ Fallou da yàlla laaj moo jógal ànd ak sëñ Taïba mi dem wuyu ji ko, da lay liggéeyloo. Mu mel ni nag dañoo tukkal àdduna ci man, ndax man boobu xuma kenn ku dul sëñ Modou Moussa. Booba àdduna man pour man àdduna ngi tàmbali sëñ Modou Moussa fa la yem. Li sëñ Fallu yu baax baax amu ci soxla, ma dal di jooy ko duma dem. Jooy jooy mu bàyyi ma ne ma na tekk rek bàyyi ma. Ma jooy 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 ba noppi. Mu ne ma ci la ma wax wax joo xam ne ji ci laa gën a xamee ni sëñ Modou Moussa pëstéefam ak jeexam si sëriñ bi ak it wilaayam ko di mag a mag a mag la, ndax la ma waxoon ba fi mu toll mu ngi sax nopp yi. Ba ma jooyee ba noppi defaree ni ma daam dangay gën a rekk de moo war sa jooy yi. Waaye loolu sëñ Fallu yi def loo ji fee ca Tuubaa de, bu ma ko mënoon man mi du ma lay bal may dem defi ko te nga fekk da ngay seet boobu pëstéef moom mi xalifa Baay Faal yi moo ne ma loolu sëñ Fallu yi def loo ji ca Tuubaa, bu ma ko mënoon man mii du ma lay bal may dem defale ko. Bu ma amoon doom ju ko man it du ma lay bal sama doom laa yebal. Waaye bu ndee mooy sëñ moom danga ko xam. Dam jógul ma dal jóg, sëñ tay bi dal di jóg. Booba sëñ Fallu nga oto bu rafet boo xam ne daal ma ko dàqoon ci réew mi bu la sëñ tay ba ko bi ñu jógee ba taxaw, mu ne sëñ tay ba mun ko nga lenn rek day mooma ci xaw a jaaxal, waaye nag jaaxle gi dana dañ ko ragalub xiif la de. Waaye nag boo demee yóbbu ko ca maam sawi sama doom jafa ne ko na ma ko topptal bu mu xiif. Keroog la njëkk a dugg tur maam say muy ndey sëñ Abo mi. Ma jóg, sëñ tay ba ne ci kanam daa man ci ginnaaw. Boo jënt yi bëgg a so dina ak si Tuubaa. Ci laa jëkk gis sëñ Fallu bët Njaaréem, ci laa jëkk gis sëñ Fallu bët. Mi ngi yor nii cafetière boo xam ne café nga ànd ak meew la ciy xelli, mu xelli jox ma xel ma naan, waaye dara sax fu mu ci man dara. Mu daal ni sëñ Tayba àndal ak moom yóbbu ko soxna am see wax ko li bàyyam wax. Sëñ fa Tayba ànd ak moom dikk ci soxna am see. Bisub keroog laa jëkk gi soxna am see wax ko li mu wax.
Bisub keroog la soxna Maam Say tàmbali, am na booba sëñ Abo booba ci juróom-ñett ak juróom-ñeent ci lay toll. Am koo xam ne ki daal bi sëñ Fallou la, am doom tuddi ko sëñ Fallou, muy Fallou Seck, moo xam ne ci juróom-ñaari at la toll, Abo ko mag benn wala ñaari at, mu jox ko sëñ Fallou, sëñ Fallou jox ko Abo. Fallou Seck moomale bisu keroog la soxna Maam Say Fall wut ab kël boo xam ne sama kër la ko defoon, añ reer ndékki dara mosuma ko ci moom wuute. Moo tax maa ngi koy gërëm te di ko sant bu baax a baax a baax, ndax bu fekkoon du moom sama nekk Tuubaa dina defal lool. Sëñ Moussa mi la wax daf ko fonkoon lool ngir xam na ni tay bi boo nekkoon ci maam Cheikh la moo nekk ci moom, pëste boobu moo amoon moo ne ci moom, moom itam mu def ko muy léppam. Keroog ba nga xamee ni sëñ Modou Moussa Mbacké fanaan na àjjana, sëñ Moustapha Fall mboolem seex yépp jébul sëñ Fallu, waaye sëñ Moustapha Fall jëkk jébul. Te booba sëñ Fallu ñu bari xamuñu ko woon, ndax bi fi sëñ Modou Moustapha Mbacké nekkee ci ni yoonu murid baaxoo, kenn nguut a feeñ, surtout moom nguut a feeñ, daana bëggoon ba ñu bari ginnaaw sëñ Modou Moustapha Mbacké la ñu ko soog a xam. Bi ñu ko xamee it kumpa gi ñu amoon ci moom, ñu kii di sëriñum naa leen rek rek la xamul dara ba dara wala jeex. Waaw, jàpp ni mënta doxal yoon wi, ndax jàpp nañ ni ñaw gaag xel maag ite ak yoru ko. Sëriñum naan leen dong la. Sëñ Modou Moustapha Fall ni la ah alhamdulilah ak sax man ab sëriñ laa doon wut, wutuma woon buur, wutuma woon buumi. Lii ngeen wax nag moom sawar, ab sëriñ laa doon wut, wutuma woon buur, wutuma woon buumi. Waaw, moo loolu yi mooy li nga xam ni moo doxoon seen diggante ak moom. Li yeneen li ci des nag du loo xam li ma des na ko nettali, waaye seen diggante foo ko takk wees na ko, foo ko takk moom mu boole ci it moom sëñ Moussa Fall liggéey buñ mës di liggéey bu rëy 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 moo la ko sëñ bi Fall jiit la, moo koy jiite. Moo fab ma sëñ Cheikh Jëmb mi fe tey boobu gën na fi gone, jox ko sëñ Fall, ñëpp fab Cheikh Khady, sëñ Cheikh Khady Gueye jox ko sëñ Fall, fab Cheikhouna Fall, sëñ Cheikhouna jox ko sëñ Fall, fab jarbaat mu jox Cheikh Mbodj jox ko sëñ Fall, ñëpp la ci ñëpp. Saa bu ñu daawul nga ji ci dëkk bi, waaye bu ñëwee gis na sëriñ bi jox ko dama koy jox, jot ndigalam yëpp daal delluwaat. Kii mooy sëñ Modou Moustapha Fall diggante ak sëñ Fall. Ah, li mu def lépp ma ne su ko wax, ndax da ci am loo xam ne su ko wax ci mbooloo, waaye daal ah liggéey na liggéey boo xam ne bii day kenn mënu ko xayma. Te nekk ñu nekk ci nag guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Màggal bu ñëwee mbooleem liñ fi def ci màggal, xeet yi nga xam ne mooy liy badli màggal yëpp, ganaar, bëy, xar, nag, gëléem, lépp lay joxe, lépp lay joxe, lépp. Ni ma la wax moom amul woon ab gol du denc, parce que ñeen ñu bari dañu naan waxtu sangam laa joxaat yëpp, bu déwénee ma joxaat ko. Déet, sëñ Fall denc lu dikk dem Tuubaa. Ah waaw, ndogu yi kay amul yu gis nga foofu sax fàttali nga ma, ndax gis nga ndogu yi ci boppam ci ñi ma doon lim ñu sës ci moom, li maale wu ma ci Cheikh Tall Gallo ak Cheikh Tall mu ndaw. Cheikh Tall Gallo dañu mujjoon tudde ko Cheikh Fall Castilor, ndax bu dee li nga wax ndogu yi moom naka jëkk moom du waxtu jot, kenn du xam no nooy demee ci bariwaal.
Góor ñee koy togg, dégg nga, saa baay ci ñi ko daan séddale la bokk. Bu ko defee Cheikh Fatal Gallo moom mi ma la wax, dañ daa am lu ñuy wax super. Super bi moo di ay ganaar dong lay doon, li ci des ceeb ak yàpp lay doon, waaye super bi moo ganaar rek leen. Kooku moom kër gu mag gi la daan jëm. Cheikh Tall Gallo moom moo ko daan togg, moo tax ñu wax Cheikh Tall Kastiloor, dàq togg jigéen ñi ak Cheikh Tall moo naaw rakkam. Mabarak Fall mi ma la wax di bàyyi Cheikh Fall Mabarak mooy ki nga xam ne moo daan fees xar yeeg nag yi, kooku it loolay liggéeyam. Waaye lépp li nga xam ne moo jëm ci, xam nga ndogu dafa gën a siiw, waaye sëñ Moustapha Fall moom ni Cheikh bi la daan dox rek la doxe. Ndax tabaski ci boppam, xar yi mu ci daan joxe, te loola lu ñëpp xam la, moo di da daan tànn ay xar yoo xam ni benn bu ci ne kéemaan lay doon, ay tànneef lay doon, indi ko fii, xam ni ab lim bi mëneesu su ko lim, ndax day yokk, ndax moom daawul yem fi benn barab. Buñ defee, bu defee ren lii, bu déwénee mu defaat, bu déwénee faw day bëgg di yokk, waaye yem defoon naa daaw nangam, déedéet. Xar yooyu sëriñ bi daan def kilifa yi muy jox xar ci réew mi, ndax sëñ bi kilifa yu bari bari moo leen jox xar. Xar yi sëñ Moustapha Fall yooyu la ñuy taa xar ba mu ñëw, ñu fab ci keneen na ko xawoon na dab muy sëñ Modou Massamba Diop mi, waaye sëñ Moustapha Fall moom ay xaram moom la sëñ bi daan nekk ba mu ñëw mu jox ci waa kër gu mag, jox ci waa ñu kilifa yi ñu mbokkal sëñ mag bi, jox ci ñeneen kilifa yi àdduna yi, waaye xaram. Waaye ni ma la wax, bu dul loolu it dama la ni du denc dara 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 dara, lu dikk rek dem Touba. Waaw, loolu la xam-xamu leen, lu dikk dem Touba, lu yendu si fanaan yi, lu fanaan si yendu ji. Waaw, amul lii la, amul lii la. Loolu li lim bi ma la wax ne la moom la ci daan joxe ci at yi mooy li nga xam ne at ba lañ koy joxe, weer sangam weer sangam. Moom laa la wax ne la moo ci daan man ci kilifa yépp nag. Moom laa xam ne moo ci jëkk a joxe million ci ay jamono, nga xam ne million boobu des ko daan dégg waaye des ko gis. Léppam nag Tuuba sëñ bi rek amul soxla ci leneen. Kii mooy sëñ Modou Moustapha Fall. Relation ab colon bi ak relation mag ñëpp moom leen rek la woon. Amul soxla ci kenn ku dul sëñ Fallu. Boo ko xamee la ma am kilifa la am, loolu soxla demal sa kilifa. Amul soxla ci jéemu la wut dara, jéemu la xool dara dara dara, ba loolu xam nañ ko. Genn kilifa la am mooy sëñ Fallu. Kuy wax demal ci moom rek, amul soxla, wutul sa wutul leen.